Diégui Diop moom tamit nee nañ dañ ko jàpp, ex directrice promotion économique sociale solidaire, moom garde à vue ni ki démb ba ñu ne tey sax da waroon jano ak ki nga xamante ne moo di procureur de la République, ndax division investigation criminelle nag ñoom ñoo ko daal di woolu, ndax nag moom ñu ngi ko toppee wàllu escroquerie ci deniers publics. Moom kaam nan nga ko gisee?
Ne xam nga Diégui Diop dafa doon une femme bu courageuse nag. Waaw, quoi qu'on puisse dire, donc mi ngi woon ci ligne am, di def politique am à sa façon. Donc nekk ci terrain bi. Donc ñu koy ndax kaso moom du ñu ko yéenee nit, du ñu ko yéene góor sàkka jigéen, ci fragilité bi mu am. Donc en tout cas dañu koy ñaanal Yàlla, Yàlla delloowaat ko ci njabootam. Ndax keroog maa ngi ko dégg MNF ci Maïmouna Ndour Faye, mun a ñett bant am na bant yu ndaw yoo xam ne ay xale lañ. Donc ñooñu bu leen wanee ginnaaw dañuy xaw a day xaw a am lu muy def ci ñoom. Te jigéen aussi vraiment dafa fragile, ndax kenn yéenewu ko sa yaay, kenn yéenewu ko sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen. Mais man li ma kii ci moom keroog bi ma ko dégloo, damaa jàpp ne kii dañu ko jox gestion bu mu xamutoon. Ndax Maïmouna Ndour daanaka Maïmouna sax damaa jàpp na ci question yi da ko xawoon a yërëm. Maïmouna da koo xaw a yërëm ci question yi, ndax am na fu mu ko kiyee seen fonds yi, mu ne ko non, kii yëpp noonu la ñuy doxalee, donc décaissement yi noonu la ñu koy doxalee. Waaw, boo demee ci direction yëpp noonu la koy doxalee. Maïmouna ne ko même bu dee ñëpp noonu lañ koy doxalee, loolu même bu ñëpp doon def te loolu dëppawul ak la yoon baaxul. Ba mu indil ko kaawu fonds bi ñu doon def, bi nekkoon fonds spécial, fonds spéciaux yi nekkoon fii à Dakar, ci mairie Dakar. Donc biñ ci jàppee Khalifa ak ainsi de suite, ba mu jox ko cas boobu, ne ko même loolu dañ ko doon def, c'était des vieilles pratiques yi nga xam ne dañ ko doon def, mais c'est pas des pratiques yi nga xam ne dëppoo na ak yoon. Donc loolu moo ko, mais amul dara lu mu fa leeral. Moo tax ma ne moom da doon da doon Defee, waaw, dañ ko dénk li nga xam ne maîtriser ko.
Dañ ko dënk loo xam ne maîtriser.
Dañ ko dénk li nga xam ne dese na ko xam, wala tarbiyu ko ba diir ba mu fa nekkee mu xam réellement man lan laa war a def ak lan mooy sama ligne ak lan mooy sama lan moo nekkul sama ligne. Bu ëllëgee bu ñu may laaj ma mën a tontu ca tontu mu jaar yoon ba. Mais keroog moom la mu tontu ca Maïmouna Ndour Faye, man bu ma ko doon juger, dama naan li mu tontu amul dara lu ci leer. Tout est flou. Tout est flou.
Daa lëndëm.
Tout est flou. En tout cas li mu tontu nag ci Maïmouna Ndour moom, dama koy ñaanalu mu ko mu tontu ko ci kanamu procureur. En tout cas yal na ko Yàlla jox xel mu leeral boppam bi nga xam ne dana ko mën a def ci kanamu Maïmouna Ndour, bu ko defee mu mën a lijjanti boppam. Mais kooku de waxu fa lu ajum ngooñ moom. La mu wax dara dafa lewet lool. Maa la wax loolu, la mu fa wax kay lu lewet la, waxu dara. Elle n'a rien dit. Dara dara lu mu mën a téye, man lu ma mën a téye fii wax la ko, faram fàcce ko, nettali ko, amut.
78 679 49, 78 679 49. Bu ngeen ko defee ñu jël leen ci bu mu jokkoo bi seen émission politique Dakar Live. Alors ci ab bataaxal bu ñu fësal waa Conseil constitutionnel, Jam Dame Ndiaye, xam nga ni dañoo waxoon ni ki recours ba waa coalition Takku Wàllu Sénégal daal di demandé maanaam ñu génne, exclure Ousmane Sonko ci élection législative yi nga xamante ni 17 ci weeru novembre, déclaré irrecevable. Nag tax na yow nan nga gisee boobu leen dogal bi nga xamante ne Conseil constitutionnel daan na ko jël?
Donc déjà ci bu Ousmane Sonko bi, xam nga ñi ko dugal, xam nga ñi dugal pour recours Sonko, pour Sonko bañ a jàll. Xam nga ñooñu weesuwul waa Jàmm ak Njariñ wala beneen coalition bi ñoom Barth bi nu mu tuddati. Mooy Takku Wallu Sénégal ñi nga xam ne ñoo fi jógee barki de moo njaay bëgg ñëw, dañuy walluwaat Sénégal.
Takku Wallu Sénégal.
Kon bàyyiwuñu non, Takku Wallu mooy bu Macky Sall bi. Ñee ñooy Sàmm Sa Kàddu, waaw.
Sàmm Sa Kàddu, ñoom Barthélémy Dias.
Barthélémy, ñoom sa waa Sàmm Sa Kàddu. Xam nga ñooñu génnu leen ci kurukuru ñetti coalition yooyu. Génnu leen ci ñoom. Léegi nag ñoom lañu li ñu jàpp ak la am, mais dafa bokkul. Yow Sonko ñoom jàpp nañ ko ci contumace. Donc jàpp nañ ko ay kii ñu contumace ba dugg contumace ba, juge yi ñu dem Ziguinchor bude ko, ñu dem fële fële bude ko, kii jox leen Sonko. Donc contumace ba tëb.
Donc kooku koy amatul loo koy toppee.
Loo koy toppee.
Léegi ñu ne déeta waaye nga moom élection yi jàll voté na, mais élection yi jàll voté na Sonko. Casamance ñëpp gis nañ ko. Bi muy voté, vidéo yi gis nañ ko. Bi mu voté ba génn yëkkati loxo ba ne nii, ñëpp gis nañ ko. Mais kooku lu tax ñu bëgg a retourné waat ne kii, en plus forte raison, man jàpp naa ne même bu ci loolu yëpp am amutoon, moom ci yëpp li mu wax day dugg ci kii bi, ci amnistie bi, loi d'amnistie bi da ciy dugg. Ndax des faits politiques la, ay faits la loi bi la amnistie bi dindi di moom dindil na ko loolu yëpp, moom amutoo loo koy topp. Kantaan ak Barthélémy Dias, moom c'est autre chose. Barthélémy Dias, Barthélémy Non, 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 Barthélémy sax moom.
Adversaire de taille. Adversaire de taille la.
Barthélémy Non, Non, déedéet, non, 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 Barthélémy, non, Barthélémy.
Est-ce que Sonko ragalul Barthélémy? Ah, xamante nañu.
Non, mais Barthélémy.
Xamante nañu.
Non, mais Barthélémy Barthélémy li mu doon, non.
Xamante nañu. Xamante nañu parce que ñoom ñoo
Barthélémy Barthélémy
régime Macky Sall.
Barthélémy li mu doon mag, li mu doon mag, Sonko ko def.
Ah bon?
C'est Sonko qui lui a fait maire de Dakar. Sonko moo tax mu doon li mu doon tey. Léegi nag moom kañ la ñuy xam ne moo defal li mu doonoon, li mu doon, lim doon, moo ko defal boppam? Ñu demaat élection locale wala élection yi nii, ñu dem élection yi, mu am ay député. Bu boobaa moom moo ko liggéeyal boppam. Bu boobaa nag la ñuy xam kan mooy kan moom Dakar. Léegi nag moom ci kaam moom dañu ko condamné définitivement. Def na recours première instance, deuxième ba cour suprême. Donc ñu condamné ko définitivement. Donc kooku moom tax ki ñu condamné mënatoo bokk ci élection. Loolu la code électoral wax: ku ñu condamné mënatoo bokk ci élection. Wala dégg naa ñu ne conseil constitutionnel jàllale na ko. D'accord, bu ko jàllalee, peut-être ñoom ci yooyu la ñuy liggéey, ñoo xam nañ lu tax ñu jàllale ko. Même bu ñu ko jàllale waatee, buñ ñëwee ci ko code de code.
Dégguma fenn fuñ ko téye.
Waa mais non, waa mais dama ne bu ñu ko jàllalee.
Ak journaliste yu xaw ma fuñ jëlee information, mais man moom dégguma ko.
buñ ko jàllee Non, bu ñu ko jàllalee, même moom bu jàllee, ñu jàllale ko mu doon député, mais bu ñëwee Assemblée nationale, code de Assemblée nationale daf koy génne, article 51 daf koy génne. Bu ñu la bu ko ministre de la justice saisiré, ministre de la justice bu saisiré Assemblée nationale, day tëb. Donc kooku sàcc bu du raw la, jot a yàqi nelaw. Man koo bàyyi mu def la muy def, après boo ñëwee nga def ko nànk. Te moom sax moom du kaa. Man li ma doon ñaan mooy ñu bàyyi. Non, non, man li ma doon ñaan ñu bàyyi leen ñu bokk, ñu xool nag, ñu tëgg, ñu sàjj làmb ji, xool nag vraiment tëkkoo bu yàgg beeg yooyu, ñu xool kan mooy borom Dakar.
Wóolu ngeen seen.
Bu boobaa ñu xam ba xam Sonko moo moom Dakar wala Barthélémy Dias moom moom Dakar. Comme que réew mi moom nañ nangu ne Sonkoy borom.
Sonko.
Réew mi xob bu fi ne Sonko ko moom. Waaw, du mën a yëpp nag, mais lu ëpp ca xob ya Sonkoy borom.
Lu ëpp ci xob yi.
Waaw, te Dakaaru ëpp lu ëpp ci xob ci Sénégal, ci Ndakaaru la bokk, ndax Dakar pratiquement moo am 1 million et quelques électeurs. Tege ci Thiès, tege ci Saint-Louis, tege ci Thiès, tege ci Diourbel, tege ci Saint-Louis. Donc ñooñu capital yi nga xam ne mooy capital électoraliste yi nga xam ne moom la ñu am fii. Da fi foofu Sonko mooy borom, te dana leer au soir du 17 novembre fii ci Sénégal, incha Allah.
Alors waa Pastef wóolu seen bopp bu baax, waaye ngeen xam ne adversaire de taille ngeen am, mu di Barthélémy Dias, ndax ñenn ñi sax ñu ngi wax ne Sonko dafa mel ni ku ragal Barthélémy Dias, di bàyyi xel tamit Macky Sall, selon les dits ci ñu ko.
Non, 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 non.
Ñu ñëw ci cas ki nga xamante ne moo di député Abass Fall, mi nga xamante nag daa déposé moom plainte ci ndodu taskati xabaar Adama Gaye, mu ko tuumal wàllub diffamation. Moom nag Abass Fall mi nga xamante ne nee na dañ ko accusé Adama Gaye ci daa jot somme boo xamante ni 5 milliards ci suñu koppar nag ci par investisseur espagnol ñeel affaire Agence sénégalaise électrification rurale, mu di ASER boobu noonu. Ayca, ñu ngi la ciy déglu.
Très bien. Xam nga problème mu ASER bi. Donc ñu bëri dañ ciy wax, ñu bëri ay mercenaires lañ. Xam nga mercenaire football la ngay jëlee match. Da ngay jëlee ab joueur, da ngay jëlee ab joueur Dakar mu lay footballal Colobane, sama dëkk. Colobane Gossas. Nga jëlee ab joueur Colobane Gossas, Colobane département Gossas, mu lay footballal Dakar fii. Ndax man am naa joueur yu may jëlee fii Dakar ñu may footballal, ak joueur yu may jëlee fële Mbour ñu may footballal Colobane. Donc noonu la. Gars yi da leen a jël, di leen fay, di leen alimenter, ñuy wax ci dossier bu ñu xamul.
Ah, li ngay
Chaque jour ko jëfee, chaque jour. Waa mais dafa am benn chaîne télévisée boo xam ni moom loolu la def matière moom. Chaque jour que jëfee, mais actualité day xewi.
Bañ nañ ko ba dañ ne actualité, li nga xam ne moo nekk à l'ordre du jour. Mais ASER, problème mu ASER bi, mais weesu na, jàll na. Depuis kañ lañ ko commencé wax? Mais ñooñu, chaque jour, chaque jour que Dieu fait, il en parle. Muy les gens de Sen TV, chaque jour que Dieu fait, matinal 8 heures, moom la ñuy wax. Mooy ñoom Mamadou xaw ma.
Ñëwaat nga ci Bougane de.
Chaque jour ña nga ci.
Bougane yi ngay wax.
Léegi nag, non, waaw, ñoom la. Léegi nag ñoom, léegi nag yow, contrat bi nga xam ne signé nañ ko depuis 22 novembre de 22 décembre 2022 lañ signé contrat bi. Bi ñu koy signé, est-ce que boobu def nañu élection? Boobu defaguñu élection. Décembre, janvier, février, mars 2022 de ba 2024. Élection yi ñu ngi ko def 24 mars 2022. Li ci jaar yëpp, moom moo signé contrat bi. Ancien directeur ba fa ne moo signé contrat bi. Ku koy xon am xanaa léegi nag à point c'est espagnol beeg sénégalais bi. Donc kii moo gagné marché bi. Ki gagné marché bi mooy à point Espagne moo gagné marché bi. Ki sénégalais bi ñuy wax ay point Sénégal bi, xam nga lu mu doona kon def ko, dañ ko sous-traité rek, sous-traitance wala mu toon nekkal ko fi.
Ah, da ko fi.
Képp amul leneen lu ci laale. Léegi nag waa ji bi mu ñëwee, moom nu mu tuddati, Jean Michel. Mais Jean Michel bi mu ñëwee, bi mu gisee contrat, mais déggoon ngoon ñu ne Jean Michel day bëgg a résilier contrat bi, da ko bëgg a arrêté ndax des choses comme ça. Bu mu étudier contrat bi, xam ne arrêté ko du avantage am, arrêté contrat bi du avantage am, mën na cee perte. Donc nag mën naa xool contrat bi, xool la ca baax mu maintenir ko, la nga xam ne mën na koo améliorer de façon positive Mu ñëw ci askan wi mu def ko.
mu def ko.
Moom lañ ci am une hausse de 500 villages yi nga xam ne yokkaat nañ ko ci pour kii, ak aussi ñu am ci suñu ay étudiants yi nga xam ne ñoom dana leen former, ainsi de suite, yee ci dugg ci côté RSE ak ñoom seen. Donc lu ci bëri mu am ay avancées yuñ ci teg. Léegi nag moom bi mu ñëwee bi pour mu def loolu, il va falloir mu am lu mu laal ci contrat bi. Contrat bi la mu ca laal, la mu négocier ak waaja à point espagnol bi, mooy que ne léegi nag yow lii nga def, man gis naa ci li nga xam ne ay surfacturation daf ci am, ndax poteau yi nga xam ne lañ doon jënd, poteau yi nga xam ne la ñuy def ci courant bi. Poteau courant yi.
Poteau courant yi.
Xam nga léegi defatuñ poteau kii yi, poteau bant yi defuñu ko. Léegi poteau fer yi lañuy, poteau ciment yi la ñuy def. Poteau ciment yi, bi ñu ko xoolee ci marché bi, poteau ciment yi, coût bi mi ngi doon à 200 000 francs, kee facturé ko à 1 million. Différence bi du ñaata? Du 800 000. Donc loolu mu moom Jean Michel trouvé ko ne léegi dañu koy xoolaat. Mais loolu buy wax Da koy càmbar.
càmbaraat ko daal.
Léegi nag loolu moom buy waxal, bu dee Jean Michel day am ku muy waxal, mais contractant ba lay waxal, mais du waxut ak ka nga xam ne ndax ki ne Sénégal doomu Sénégal la, dëgg. Dëgg la de, développement endogène la ñu wax, dëgg la. Mais kooku nekkut na moo contracté, mooy le contractant di projet. Wala liggéey boobu nekkut na moom lañ ko jox, kañu ko jox la Jean Michel waxal.
Waxal.
Kañu ko jox moo def loolu, gis ay faay loolu ne moom d'accord. Léegi nag kooka moo wëlbati na moom ne gis naa ay surfacturation ci waa jii ma dénkoon lii.
Lii.
Léegi nag moom damay tàggalu ko ak moom. Waay waay, yow boo dee tàggoo ko moom, mais lu ci yoonu waaja, comme yow tey nga ñëwoon fii doon immeuble lu Dakar Live. Léegi yow man maa moom kër gi, ma daal lay louer kër gi. Xam nga su ma la louer kër gi, ne la kër gi da nga ma, immeuble bi da nga may fay 2 millions.
Nangam, waaw.
Chaque fin du mois da nga may fay 2 millions. Man yow laa amal. Sama Léegi nag yow nga louer fii ab jaaykatu bitig mu ne ci kii am problème.
Yow la ñu waxante, waaw. Suuluwee ko.
Waaw, nga suulee ko des choses comme ça. Léegi na yow nga dem ba am ak problème ak waa ji. Waa ji ne ma yow mi borom kër gi, léegi yow yaa may yow laay xëpp njàngat yi. Donc yow yaa may fay ndax war na maa defal lii wala war na maa kii. Léegi yow laay retourné. Mais man lu sama yoon. Man borom kër gi xaw ma kee, xaw ma ko. Man ki ma xam mooy ki ma signeel.
Yow.
Ki ma signeel contrat.
Laa xam.
Te directeur bu mujj ba, état continuité la. Directeur bi nga xam ne moo fa mujjee ñëw, ka mu signeel contrat ba.
Kooku laa
Du jamais du A point Sénégal bi. A point Espagne bi la signeel contrat ba.
Signeel contrat bi.
Moom signé wu contrat bi ak sénégalais bi. Kim signeel contrat mooy espagnol Léegi nag day am ñi nga xam ne dañuy taxaw naan non, waaw, lu tax ñu génn ci sénégalais, lu tax ñu dugal ci Sénégal di jël ab jàmboor.
Espagnol bi.
Mais bu dee ne jàmboor ba moo gën a rentable nag, jàmboor ba moo gën a rentable, duñ jël jàmboor ba kii te moom ki nga xam ne moo gagné marché bi.
Xam nga kañ la am këyit pour am pour kañ la am ay documents pour am récépissé ak ñoom seen le 14 février bii 2024. Xam nga kooku xon entreprise bi nekkul une entreprise boo xam ne war naa mën a gagner, war naa mën a bokk ci yooyu compétition. Donc dañ ko façon de jox la xaalis rek, façon def la milliardaire comme niñ ko fi doon defee. Donc loolu moo ne ci dossier bi. Léegi nag Abass Fall mi ñu ci bëgg a dugal, Abass Fall mi ñu ci bëgg a dugal, yow koo xam ne laaliwu taqiwut. Xam nga 5 milliards yi ñu wax. 5 milliards yi mooy xaalis bi nga xam ne ñoom bu ñu ñëwee dañoo contacter ak benn service d'assurance mu tudd Sonac. Service d'assurance boobu la ñu war a fay. Moom la ñu war a fay 7 millions d'euros, mooy 5 milliards yi. Donc 5 milliards yooyu nga xam ne moo war a dem foofa la ñu jël nag, comme que ñi ngi ci période politique, ñi ngi ci période campagne, te jàqi nañ, tiit nañ. Abass Fall moom la ñu investir fii à Dakar. Jàpp nañ ne Abass Fall daf leen di laminer. Léegi ñu ne léegi nañ xëpp njànget wi Abass Fall. Nañ lañ koy jaaree? Mooy nañ ko accuser, nañ ko taxal deram, nañ ne ko comme ni ñu defoon Sonko rek ci Adji Sarr bi te jàllul. Mooy ñu ne ko léegi nañ xëy, ñun ñëpp nañ xëy rek, rajo yi seen mercenaires yi nañ xëy rek, xam naa dañ koo déggoo, nañ xëy rek dóor ko. Adama Gaye moo ko njëkk a def, mais moom Abass Fall porte na ko plainte. Dana dem wuyu ji, dana leeral ba xam 5 milliards yi may yim ne sa waay joxe na ko, xa fu mu ko jaar. Donc loolu moo ci ne, mais Abass Fall naa ne pour rien ci dossier boobu ñu ko tuddal. Do ki nga xam ne kilifa la, yor ak njaboot, dëng doon responsable politique, vraiment di doxal fii doxal wu am solo fii Dakar. Lii li lenn dong mooy futam, lenn dong mooy defoom, lenn dong moom la ñu ko xaw a mel ne lu ko xaw a iñaanee, mooy le fait que mu bokk ci Pastef, nekkal Pastef fii ci Dakar. Mais dossier bi, ku la ci wax ne Abass Fall laale na ci, wala ku la ci wax ne Jean Michel Sène laale na ci, donc day wax lu ko neex. Mercenaire la, dañ koo fay xaalis ne ko jàmbal ñu gaa yi. Ñu nekk di jàmm, mais nag ñoom ñi ngi jàmm, waaye lu ñu jàmm ngoon, li ñu jàmm ngoon, li ñu jàmm une heure, une heure et demie, gaa yi tuur ko.
Waa Pastef daal
Dañuy jàmm rek, mais duñ ko mas a naan. Waaw, bu ñu jàmbee gaa yi tuur ko, waaw. Ah mais gaa yi
Waa Pastef la moo tax, waa Pastef la moo tax bugg leen ñu xëpp ko.
C'est-à-dire ñoom xam nga ñoom li ñuy wax, xam nga sénégalais léegi lu mu bëgg, preuve la bëgg. Sénégalais preuve la bëgg.
Moo tax li
Gis nga boo dégloo Xaadim Bamba, man Xaadim Bamba ci laay ressourcé wu ci le plus souvent. Man ci lu ci bëri bu ma kiiwee moom laay xool. Lam la cay wax amul dara lu cay soppeeku. Lam la cay wax xool, waxu ko ci dafa bëgg a jàppale Abass Fall, waxu ko parce que dafa nekk ci Pastef, mais daf koo wax brandir ay dossier, brandir ay documents ne lii moo fi nekk, lii moo fi ne. Donc preuve kay weesuur nga wax signé. Mais ku yeewu nag, ku xam vraiment, ku xam am réew ni muy doxee, wala nga xam contrat, yow asam néeg rek, néeg donc yow boo demee luyem néeg, vraiment agence ba nga luyel néeg ba mu signé, yow boroom kër ga, même bu nee ca kër ga, yow sa yoon newut ca boroom kër ga, yow agence ba moo la luyee, booy wax agence ba ngay waxal. Du dëgg? Léegi nag Jean Michel ba mu ñëwee fekk nañ ñu luyee nañu kii bi, mais ku muy waxal, ku may borom agence ba. Mais loolooy wax ji. Léegi nag keneen ka ca topp dëkk ca, yow waxal ak moom. Aw sénégalais boobu bu amee lu muy wax wala bu amee lu muy kaas, bu amee lu muy kii, na dem waxante kook espagnol ba, na dem waxante kook espagnol ba ne ko yow maa lay indi fii nga ñëw gagné suñu marché ba pare ma kii la nga ba pare nga bëgg maa kii. Mais nag Jean Michel ku ko ci wax vraiment tooñ ko. Xale bu ndaw la, xale bu ndaw la buy door a fett ci nen. Kooku coow yi xam nga nekku ci. Kooku xamul, ku xamul corruption, yow xamoo duy kii, yaa ngi door a dugg ci kii, mais da nga ne feem na lay ñu jox la kii nga ne da nga ciy def. Mais loolu xel nangu ko sax, ku xel waroo xalaatee noonu.
Alors Dame Ndiaye, ma laaj la yow en tant que responsable awali coalition Diomaye 2024 département bu Gossas, nu ngeen di waajalee seen bopp ci élection législative yi?
Ñun daal ci élection législative yi, ñi ngi woo sénégalais yëpp. Ñi ngi woo askanu Gossas yëpp, di woo askanu Sénégal yëpp. Vraiment ñu votel massivement.
Boobu stratégie ngeen jël.
Ñu votel massivement à son excellence Bassirou Diomaye Faye, ndax jox ko majorité, ndax kat nag jox ko majorité mooy jàmmi Sénégal, jox ko majorité mooy Sénégal gu naat, jox ko majorité mooy suñu sàcc yi nga xam ne sàcc nañ réew mi, sàcc nañ suñu bagages yi nekk ci réew mi yëpp, bugg ko rawale pour reddition compte boobu am.
Pour ñu mën a juger ministres yi ak ñooñu, il faut mu am une majorité. Et Sénégalais yëpp, surtout les jeunes, sont animés à ce que la reddition des comptes soit effective ci Sénégal yëpp. Bu ko defee ñu loolu mën a am. Donc ndaw ñi moom, man je pense que ne fii moom booy lancer appel, jërul sax ngay woo ndaw ñi. Ndax ndaw ñi da nga leen ciy fekk.
Waaw, ñu jël appel bu mujj gi laataa ñuy tëj émission bi. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax, noo def?
Soxna si, noo def? Mbaa am nga jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Nu ngi lay siyaare.
Delloo siyaar lu wér a wér.
Di nuyu jëwriñ jooju, sëñ Daam, ñu ngi koy siyaare bu baax.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Di rafetlu waxtaan wi.
Jërëjëf.
Di ñaan suñu Borom dafa ñu dégg topp rek ci barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kii nag moom ñu ngi koy wax Saa Touba. Ñu ngi koy wax Saa Touba.
Waaw, Saa Touba.
Waaw, di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Di wax rek ne sànq xëy na maa ngi dégg soxna si di laaj sëñ Daam ndax Barthélémy di borom Dakaaru. Borom Dakaaru moom xam nañ ko. Kii joxe Dakar moom Dakar.
Vraiment, vraiment.
Ki yor poosam di joxe ak ki ñu jox ba mu téye ci loxoom. Lan ci biir poos ba lu ko fa def?
Vraiment.
Am na loo xam ne nit ñi xam nañ ko. Wax dëgg Yàlla, yaa fi man, yaa fi man, te saa boo xeexee ñu ne la say dal.
Mënoo fi, dañ lay jaay.
Waaye dañ lay jaay, waaye moom fi boo duggee sa néeg xam ki la indil dàll yi ak ki tax nga bàyyi fa dàll yi, xam nga ne kenn ku ne am nga, kenn ku ne xam nga sa baay. Dañuy waxante dëgg, maanaam lang gi lu coow li bëri bëri bëri, du teex nit ki mën a, du teex nit ki war a wax aqulaay taalaam. Ousmane Sonko la Yàlla def ci xol yi. Loolu moom ku sa tànk di féete suuf, sa bopp féete kaw te xamoo ko. Bu nee la nit la tamit, yaa jàppe sa bopp nit waaye doo nit. Ndax borom Ndakaaru mooy ki ñu woo, ci ki ñu woo war koo déglu. Ñu xëy na bu kenn jaay gaz essence, bu ko kenn jaay ab dëru, dëru du daw ci dëkk bi. Mel na moomu képp la ñuy woolu, maanaam ñu bari carte Ndakaaru gépp ba mel ne réew mi guerre dafay am ci benn personne. Mel na moom la Bassirou Gueye woolu. Jéem jéem bëtt bàyyi, maanaam naan dama doon tasaare mbooloo mi ndax Covid 19 bi, te waxul woon dëgg booba, ndax booba dafa jële woon, dafa bëggoon a jële Ousmane Sonko, askan wi ne ko boo ko fi jël ndax dafa am mbalaanum kiirlaay. Ca lañ def ay quelques jours ñu futti mbalaanum kiirlaayam, doo ko Ousmane Sonko dama wuyu ji. Kooku mooy borom Ndakaaru. Gis nga ki kenn ki bokk ci ñoom bërki démb biñ ko wooloo, mboolem fu doon tere Ousmane Sonko jaar fa rek, moom jaar na fa. Waaye maanaam 64 personnes la ko toppoon ak néew, 45 ay journalistes lañ, mu des 20, 20 ay garde corps. Maanaam 20 ay, maanaam 10 ay garde corps, 10 ay chroniqueur, mu jeex tàkk. Askan wi ci boppam mel na Ousmane Sonko la ñu bëgg, loolu na ko nit ñi xam.
Dëgg la de.
Te bala ngeen.
Jërëjëf.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf, jërëjëf Sa Touba. Kàddu yi am na solo, contribution bi am na solo bu baax a baax.
Ñu koy sant di ko gërëm fa mu nekk diwaan ba, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Alors nga daal di koy tënk laata ñu tàggatoo.
Waaw, xam nga soxna Séni, bala maa tënk nag, il faut ma ñëw ci Colobane. Damay ñëwaat fii pare. Ñëw ci Colobane.
Tënk ko rapidement.
Waaw, léegi pour wax ci soxna ci sëñ Sa Touba mi génn, di ko jaajëfal. Vraiment ci engagement bi. Xanaa xamu ne Sénégalais yi ndaw ñu bëri ñu ay Sa Touba yi dafa bëri. Ki doon woote nii ak ki mujjee woote dañoo bëri ci réew mi. Xam nga ki doon mujjee nee na mi ngi Taïba, Taïba la dëkk ma. Kii mi ngi dëkk Touba. Xam nga yëgoowuñ, déggantuñ. Kenn ku si ne ak sa position, kenn ku si ne ak da nga taxawee.
Asalaamaaleykum.
Ñi leen gën a yegg dong fi ne nag.
Waaw.
Ñi leen gën a yegg fi ne.
Allo. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa, ku baax, noo def?
Ibra Ndiaye, Pikine Guinaw Rail, moo leen di nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay lu bëree bëri.
Di santaat suñu Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci lu jot sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Di siyaar sëñ Abdou Karim Mbacké, Cheikh Mouhamadou Rafael Mbacké.
Aha, macha Allah.
Di beral nuyoo nag sëñ Abdou Si ca Tiwaawan, di doomu Maam Abdou Dabakh. Di ñaan jàmm ci réew, di ko ñaan Sénégal li ko dëkk yëpp.
Ayca, ñu ngi lay déglu.
Soxna si, yow sa laaj bi yomb naa tontu. Borom dañ ne borom Ndakaaru. Borom Ndakaaru mooy kañ defoon résidence surveillée ci kër góor ci cité góor. Kooku moo taxoon 24 heures sur 24 police ak gendarmerie di fanaan ci mbedd di ci yendu.
Dëgg la de.
Kookoy borom Ndakaaru.
Dëgg la de.
Mu ne ca këram ñu di ko garder. Ñu jàpp ko yóbbu ko ca kaso ba di ko garder. Ñu génne ko ca kaso ba yóbbu ko ca palais ba di ko garder. Kooku kay mooy borom Ndakaaru.
Ay ay ay.
Élection yi jarul soññi di jarul soññi kenn. Nit ñi yàkkamte nu ñu ba jot bañ def leen li ñu leen def. Ñii 1960 ba léegi li ñu war réew mii. Yàlla dimbali ñu ba tàq li ñu ñoom. Xam nga ne ñoom dootu ñoom du ñun de. Li tubaab di wax le coup est déjà parti, c'est fini.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, rafetlu nañ ko bu baax a baax, contribution yi yëpp, sant nañ leen, gërëm leen. Ay ca nga tënk ko laataa ngay ñëw ci Colobane, laataa ñuy bural émission bi.
Waaw, jërëjëf soxna Séni. Donc dama doon bëgg a ñëw rek ne gis nga Sonko, gis nga sëñ bi génn ak Sa Touba ak ñi mujjee génn. Donc ñooñu yëgoo wuñ, déggantu wuñ, te ñoom ñëpp daanaka ñoo bokk li nekk ci seen bopp, ñoo bokk li ñuy sentir, ñoo bokk yëg-yëg gi ñuy am. Peut-être yëg-yëg yi mën naa amante niveau. Mais yëg-yëg, façon yëg-yëg bu ne am, Sonko am na ko. Ndax barki démb maa ngi déglu benn émission, waaye ji ki ko doon wax mooy kii taal, mu ne Sonko moom bu jëlee, bu génnee ab baar frigo, baaru glace, bu ko génnee ci frigoom, mu téye baar bi, baar bi sedd guy, sedd guy, ba mu koy wàcc, mu jox Sonko. Sonko ne baar bi dafa tàng. Nee na moom tàngaa jàpp leer na ko ne baar bi dafa sedd.
Dafa sedd.
Mais li Sonko wax ne baar bi dafa tàng, danaan dafa tàng, day jàpp ne baar bi dafa tàng. Xam nga kooku ak yëg-yëg la, ak yëg-yëg la. Donc loolu moom rek la ko Yàlla may ci politicien, ci waay politique, moom rek la ko Yàlla may. Et loolu mu nekk ci xolu Sénégalais yi dafa jeexagul, surtout ci ndaw ñi. Xam nga bu doon ne ay mag la, mag ñi dañuy dem. Mais ndaw ñi la ko jox, des jeunes de 25 ans, des jeunes de 20 ans, noonu dañuy màgg nag di am, di gën a am cofeel ci moom. Ndax waa ji boo gisee primature, xam nga temps yi la ñu ngi doon génne nañu fi benn kii ne waaw, primature seen deux trimestres yi, xaw ma trois yi, consommé nañ 12 milliards et quelques. Maam bi ñu fi bi ñu janvier bi kii xon Sonko consommé na 8 milliards, xaw ma des autres comme ça, alors que Sonko bi ñu ñoom dañoo jël la ñu weesu seen 8 milliards lañ jël boole ko ak 3 milliards yi nga xam ne moom la fi jëf ci 6 mois, 3 milliards et poussière. Fa nga fa gars yi doon dépensé premier trimestre, ñoom ñu dépensé 8 milliards. Sonko ci premier trimestre bi 3 milliards la ci déposé, 3 milliards et poussière. Te ñoom te 3 weer, ñetti weer la dépensé. Mais dépense kee dafa gën a xam Sénégalais yi di ñu yëg, gën a yërëm Sénégalais yi. Moo tax futilité yi doon am, dépense inutile yi doon am yëpp, mu daal di koy bàyyi. Moo tax mu mën a jenc 5 milliards dugal ko ci askanu Sénégal. Mais kooku moo am yërmande, kooku moo xam Sénégal et aussi moo xam li fi Sénégal yi toll. Donc loolu moo tax jeunesse bi ko topp, man damaa jàpp ne du ñu am regret benn yoon ci gestion bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di def. Donc di leen woo ñoom ñëpp vraiment, fu waay mën a nekk. Donc nga daal di mobiliser wu pour donner une victoire écrasante au régime sur place. Donc particulièrement au président Ousmane Sonko, moom nga xam ne moo jiite liste bi. Xam nga nag li ci dàq, dégg naa, xam nga conseil constitutionnel dañoo bëggoon a wax, dañoo bëggoon a sa kii nu mu tuddati, opposants yi. Donc ministre bi ñëwee, ministre de l'Intérieur, léegi daana ne comme que li ñuy def nii day jël xaalis. Bulletin yi, xam nga bulletin yi day bëri xaalis liñ ci dépensé. Léegi mu ne leen bulletin yi léegi nañ ko wàññi.
Dañ ko wàññi.
Nañu def bulletin format bu ndaw bi quoi. Ne xam nga bee dañ cay def yow liste nationale bi ak département boo teew bu dañ ko ci bind. Léegi nag bu ñu ko defee tim, mën nañ koo def caractère bu ndaw wala ñu bañ ko cee def sax, ndax loolu ma nga ca base de données ba, amul problème. Léegi nag ñoom, xam nga ñoom lan moo tax ñu rejeté ko? Ñu ne yoo photo Ousmane Sonko la ñuy ragal, photo bi. Xam nga buñ ko bu dee ne bu ndaw, photo bi day danaan day ngande, dañ ko day agrandir, day ngande ci bulletin bi. Léegi nag ñoom nee nañ photo Ousmane Sonko boo ko tiimee, Sénégalais amul sago ci Ousmane Sonko, bu ko tiimee faaw ñu jël ko. Léegi nañu dàq loolu, ñoom ñu defal leen ñu bañ a économiser 8 milliards, ñu bañ a économiser 8 milliards, ñu def ko ci yàqu ko, moo leen gënal photo Ousmane Sonko ñu def ko ci bulletin yu ndaw yi. Te bulletin yu ndaw yi bu ñu ko defoon, danañ am 8 milliards yoo xam ne danañ ko jenc ci suñu gafaga. Donc mais photo Ousmane Sonko la ñu, yow ki nga xam ne da ngay bañ photo Ousmane Sonko jëmmam mu génn ci kii, mais kooku mën ngaa xeex ak moom. Mais su may xeex ak moom dama lay ñeme. Su ma la ñemewut, mënu maa xeex yow.
Bi moo demee noonu.
Donc Xool loolu pour dire que ne.
Ku nekk rek day bëgg am ndam.
Pour dire que ne man daal je ne pense pas que y a pas photo ci ñaari ci régime ci, ndax man ñaari liste laa jàpp. Xam nga ñaata liste laa jàpp? Damaa jàpp ne ñaari liste fi ne, muy opposition bi yëpp dans sa généralité ak Ousmane Sonko.
Pastef.
Waaye ndax ñoom ku xëy yaa ngi tiire ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne fi ne nii moo raw, moo gën a jar suukar, ndax ku xëy moom ngay ndékkee fajar. Man matinal kii, su ma xëyee taal sama télé fajar, moom lay dégg, Ousmane Sonko.
Moo may yee kii turam bu mën a jàpp ci kii bi, Ousmane Sonko laa njëkk a
Nga yeewoo, c'est normal, tu es Pastefien.
Donc Waaw, donc loolu kon ça prouve que ne vraiment Ousmane Sonko mi ngi ci yoon et mi ngi doxal.
Alors affaire Colobane bi.
Yàlla gën koo taxawal, gën koo teel boppam, gën koo sàmm, aar ko ba li nga xam ne naal yi nga xam ne am na ko ci Sénégal ak son excellence Bassirou Diomaye Faye mu daal di koy mottali. Léegi nag ma dem ci sama dëkk. Xam nga fu ma dëkk seeni Colobane Saloum. Waxuma Colobane gi de, Colobane Saloum.
Colobane Saloum.
Gis nga Colobane, ñun dañoo am un maire jeune.
Mbaa def ngeen fay jéego rek.
Non, maa ngi ñëw. Un maire jeune. Ki nga xam ne génération Diomaye la. Xam nga dañoo ne ci l'ère de la jeunesse nag. Génération Diomaye fa ne.
Ça c'est sûr.
Ay 40 et 42 ans yooyu noonu. Mu tudd Dame Ndiaye. Ma koy nuyuwaat au passage. Mu nekk fii ci ministère de l'eau. Doon un cadre émérite ci wàllum ndox. Jàngee nag Burkina Faso. Concours bi gën a métti ci réew mi la admet. Concours bu très sélectif sous raison bi. Donc mu daal di koy admet, dem def formation à Burkina Faso. Donc kooku ñëw nag ci ndox ci réew mi, munoo wax, munoo tudd ndox ci Sénégal te doo ko ci boole. Loolu moom lu Yàlla def la. Donc lu ñu Yàlla baaxee la ñun askanu Colobane. Donc loolu aussi bi mu ko amee, mu ne dat expertise bi ma am ak xam-xam bi ma am ak njariñ ji ma am, ginnaaw ba ma servir sama réew ba pare, damay dem servir sama askan. Donc mu ñëw Colobane. Colobane, xam nga dañuy wax naan Ablaye Wade yéex nañu cee jot, mais Colobane, xam nga lu ñuy waaye dañ naan yéex nañoo jot ci suñu maire bi ñu am, yéex nañoo jot ci maire bi ñu am, ci réalisation yi nga xam ne moom la def. Bi nga xam ne moom lañ ci mujjee def muy weekend bii. Xam nga ñun chaque weekend ñi ngi Colobane. Weekend bii liñ ci mujjee def, xam nga lu ñu ci mujjee def mooy dotation fourniture d'élèves. Xam nga élèves yi. Élèves yu primaires ya ne toutes les écoles élémentaires de Colobane, école.